Jërëjëf mbokk internautes yi, ñu ngi fii tey ci Saly Escale comme ni ñu koy defee rek, di leen toppal les collectivités locales ci seen liggéey. Mais tey nag ñu ànd ak le préfet Amdy Moustapha Ba, nekk le sous-préfet de Ida Mouride, ci lan ci comité bi nga xam ne moo war a yor aide alimentaire bi, ñu ko war a taxawalee, ci li ñu war a xoolee ménage yi bokk ci RNU bi ak ñu ci war a yokk ak ñu ci war a wàññi. Loolu yëpp ñu war ko waxtaanee. Mais li ci gën a am solo, am na benn message bu am solo bu mu war a délivrer tey askan bi. Seulement nekkul waa commune d'arrondissement bu Ida Mouride ñoo ko yelloo, mais tey département bi war nañ ko yelloo. Koo xam mbir mi toll na ci garaaw bu nga xam ne mën nañ ko wax doy na waar, mën nañ ko wax muy coronavirus bi. Ci lan moo tax ñu wax leen ko? Parce que maintenant mën nañu wax ne wër na ndomb suñu département, te fi ñu nekk di commune Saly Escale, mu nekk frontière ak Gambie, nit ñi dem di ñëw saa su ne, ñuy jàpp ay nit yoo xam ne kenn xamul lu tax ñu dem, xamuñ ndax dañoo xamut wala dañoo dëgër bopp wala loolu. Yooyu yëpp nag ñu war ci jël ay mesures yoo xam ne préfet dina ko jël, ànd ceeg ñëpp ñu xam ne tey bëgg nañu ànd ci combat bi, parce que ku gis kenn ko xam ne dëkkul ci gox bi, wala gis nga ne kii nii nii gan la fi, mën nga koo dénoncer, ñu xooli ko. Fekkee dafa am virus bi ñu téye ko, bu amul tim ñu bàyyi ko, parce que lu ñu wax mooy ku nekk ni nga toog sa kër ba lii wër ñu doog a génn. Kon ci kanam rek ñu topp ñu dugg ci biir salle bi, fekk fa le préfet Amdy Moustapha Ba ak la maire Makhary Mbaye ak quelques chefs de village yoo xam ne ñëw nañ tout simplement ak chef de service yi nekk ci commune bi, ñu am lu ñu waxtaanee, mais délivrer message bi askan bi, ku nekk daf ko sa moomeel. Ci kanam bi ñu toppee ñu dugg ci biir. Salaamaaleykum. Monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Makhtar.
Te ñu fekk la fii ci Ida Saly Escale. Je crois que kër gi dajale fa le maire ak quelques ñu xam ne si ay services techniques lañ ak ay chefs de village. Am benn message boo war a délivrer pour ñu mën ko jot. Est-ce que mën nga si ñëw? Ñu la bàyyi ko nuyu mbokk école yi, mbokk rajo Koungheul xam ne lay déglu moment bi fii ci Saly Escale.
Jërëjëf Amadou Makhtar Sarr. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sangu-sang yi, nuyu mboolem population boo xam ne mu ngi ci arrondissement bu Ida Mouride, nuyu képp koo xam ne moom mooy déglu rajo Koungheul, di déglu sa site bi Amadou Matar. Woote tey bi nag woote jàmm la, woote salaam. Li tax mu nekk woote jàmm ak woote salaam, damay tàmbalee ci ne wax dafa mos a jooy, dafa jooy ñaari ñaari jooy. Bu njëkk bi ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax te sama heure jotagul. Bu mujj bi ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax te fekk fañ ma waroon a waxee romb nañ ko. Fi ñu toll nii nag wax dafa jot. Bala ñuy wax nag, ñoo toll ci weeru koor. Yàlla dénk nañu ay nit ñu baax, Yàlla dénk nañu ay boromi baatin. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci tundu arrondissement bu Ida Mouride, ñu lay wax ne réew mi yaakaar na la pour nga ñaan. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñaanee, Yàlla suñu borom bi nangu. Ñu ngi leen di ñaanal pour mu dàqal ñu mbas mi fi ne. Mbas moomu nag fi ñu toll nii daanaka daf ñoo wër ñeenti xibla yépp. Boo ko jëlee, réew mu ne am na fa. Ñun nag Yàlla nga ñuy musalagum, amuñu ko. Waaye ingrédients yi dajaloo yépp pour bu fi duggee sonal ñu doomu aadama yi, yooyu ingrédient mu ngi fi. Loolu nag laa bëggoon ñu waxtaan ci. Saalum Saalum ñeme na booloo. Dëkk goo gis dàtt yaa nga fa, benn, ñaar ba ñetti dàtt, dañuy tabax ba karale. Kii wër di def patrouille yi, bis bu duggee ci dëkk bu leen salaamaaleykum, ñëpp dawandoo, bala moo tourné waat di dugg ci beneen koñ, fekk ñëpp dajawaat nañ. Jàngoro ji dëgg la, du ay caaxaan. Lu commencé woon di dox benn tànk benn tànk, ñu naan ñaari tànk, ba yàgg muy naaw. Kon ku ne xam ne semaine bi ñu génn, li ñu am ci cas ba démb ñu ne 900 nangami cas am nañ ko. Askan mi nañ dellusiwaat seen bopp, ñu xam ne lii dëgg la. Li tax ma ne bu fi duggee dina métti, ñu ngi nëbbalante loo xam ne nii ci ngir ak mbokk. Diw de du ma ko boole ndax doomi bàjjen diw la, diw du ma ko boole doomi baay la, diw du ma ko boole suma doomi rakk la wala suma doomi mbaam. Nañ ko arrêté. Nit ñaa ngi jóge fa jàngoro ya am di ñëw di dugg ci biir tund bi. Dëkk bu mu dëgg ñu nëbbal la. Fii may wax ak yow nii tey ci suba dama xëy ñu wax ma koo xam ne mu nga déparé ca dëkk sëf dugg ci moto, ñu ñëw ba Gent Paate ñu wàcce ko. Ba mu wàccee Gent Paate te la doxee ba Fass Cekkeen.
Docteur yi dem di ko seeti benn yoon, ñaar, ñetteel ba daw na dem yoonam. Nit déparé Bambey dugg ci oto di cëppeelu, kenn xamul fu mu jaar, amul fu mu kii ak mesure barrière yi réew mi santaane yépp, ba cëppeelu biir Yamang. Loo fi ut si? Mu ne dañ maa digub xetax, xetax balaa jël si. Mais ñëw pour jël si xetax ba loraate doomu aadama yi, fan la jëm? Borom oto yi topp dëkk yi di jaay, feebar bi doxut, feebar bi nit ñi, feebar bi mooy dox, nit ñi ñoo koy jël di ko indaale, nit ñi ñooy jël feebar bi di ko yóbbul yeneen nit. Ñoo ñu yore oto yi rikk waay, dëkk bu ne ñu ne salaamaaleykum, maay jaay légume, askan bi xamuñu foo jóge, kenn mënu la identifier. Ma bëggoon dëkk bu ne askan nga fay yeewoo te ñu nekk fa, nañ waxtaan ak seen njaboot gi, nañ def comité yoo xam ne dafay nekk comité de veille et d'alerte. Ku dugg si, dem leen kër borom dëkk, diw dugg si na fi, xamuñ lu mu indaale, oo leen ki ngeen war a woo. Heure bu ne ñun suñ téléphone yi fayut, kuñ ci dégg dinañ def matuwaay yañ war a def pour dem seeti la. Ku ci nëbb nit nag ba mu indil ñu jàngoro, barki démb dégg ngeen benn cas boo xam ne nii bi ñu testé 100 cas contact yi ko wër, 25 am nañ ko. Mais 25 yooyu kenn xamagul kan ak kan la wàll, ñooñu kan la ñuy wàllaat. La tax ñu ne ko mbas dëgg la te am na. Li jaaxal adduna bi nag, bañ tëj Makka, tëj Medina, tere Kazu Rajab, ñu ne ziyaare général arrêté nañ ko, Fass ñu ne taxaw na, leneen taxaw na, moo war a tax askan wi gëm ne lii du ay caaxaan. Ñun nag xamuñu Saalum, Saalum li ñu gën a sonal ci àdduna, dégg naa ñun xamuñu ko de, mbir maa ngi nii rek lan xam, te mbir mii waruñoo ñaan mukk ñu ne ñu mbir maa ngi nii. Mboolem borom dëkk boo xam ne yaa ngi nekk ci arrondissement Ida Mouride di ma dégg, na nga xam ne mayetuñu kenn nit yendu ci sa dëkk te fanaanu fa woon te ñun yëguñu ko. Mayetuñu kenn nit fanaan sa dëkk te yendu fa woon te ñun yëguñu ko. Na nit ñi toog seen kër yi, nañ arrêté date yi ñuy dajaloo, nañ arrêté wolandoo yi, nañ arrêté demandoo ca marché ba toog, nañ arrêté yenn yi. Moo taxoon nag tey ñu woote Amadou Matar, woo docteur yi, woo sécurité bi, woo képp ku ñu yaakaar ne mi nga ci mbir mi dara, oo monsieur le maire. Tey ñu ngi ko defee ci Saly, suma adjoint mu nga ca Ida Mouride, ginnaaw suba dinaa dem Fass ci kenn, mais ci Saly laa mënoon a profité nag wax li muy wax, lancé képp ku fi nekk na nga ko dëgg.
Ok, parce que dañu gis ne, comme ni ñu ko waxee, sensibilisation bi yàgg na. Yàgg ko def, le maire yàgg na ko def. Yàgg nañu ko def. Mais gis ne Saloum la plupart mesure fekk waddul wala amul tegu seen kaw rek duñ ko mën a jëfee. Est-ce que am na lu ngeen teg ku gis ay daan yoo xam ne dina la dal boo defee ak yi nga xam ne ñu ngi koy tere fii ci commune bi fii?
Fii may wax ak yow nii, maa nga seen moto mu nga départ nii teg nit di yóbbu. Pour vous dire que inconscience bi moo jaaxal doomu aadama yi. Mais nag tey, pour tontu sa question bi nga wax nii, mesures yi mu ngi ñëw, yàggatul dara. Borom jakarta yi dinañ taxaw, parce que lu xew ci réew mi, borom moto yi la, ñaari tànk yi ñoo ko fi indi. Ñiy wër di jaay ci dëkk yi, fu ñu lañ yëg nañ ko wax, sanction bi dinañ dal ci seen kaw. Jamono yi nag jamonoy sanction la, jamonoy duma la. Intervention bëggatuma kenn ooma ne ma diw nangam wala diw nangam, wala nga woo maire ne ko diw nangam wala diw nangam. Wax ba mu jotee ñu ngi doon wax, mooy le temps de la parole, le temps de l'action nag ci lañ toll. Jëf dafa jot, jëfuñu pour ñun, mais na askan bi xam ne ñoom ñoo tax ñu ñuy sonn. Te it bu leen dara laalee dinañu laal ñun. Amadou Matar rik askanu bi nga xam ne moo nekk fii, nañ gëm ne lii lu am la te mu ngi law, mu ngi dem. Mesures yi nag tey, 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 bu soobee Yàlla, ku ko war a yëg tey dina wadd, tey dina génn ñëpp. Bu soobee Yàlla, nit ñi dinañ toog wala ñu toog loola par force. Instruire nañ nag police na patrouille yi yokku. Dëkk bu mu wàcc nit xaw ko indil ñol-ñol lu mu tuuti tuuti na woote, ñu buub ñëpp yóbbu leen sotti gendarmerie. Loolu rek moo ko mun dimbale. Gendarmerie, police, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Fu ma jaaxlee, bu ma leen ooyee, jóg nañ, def nañ li nga xam ne buñ def, buñ paree rendre nañ ma compte ci saa si. Fi ngay xamee ne inconscience weesuwul ñu ne jamonoy couvre-feu nga takkee sa saret ci biir dëkk bi, départ duggi frontière, kooku tëj na ay frontière am, nee na bu fi kenn dugg, nga ne yow yaa ngi jëndi fraude ñëw di jaay.
Ab douanier ne la salaamaaleykum, nga fas yéene futteeku ne da ngay xeex ak moom. Inconscience fa la yem. Lii ma lay wax ni démb la xew ci Nioro Thialène, mu jaral leen ñu génne seen yat ne tey ñu reyanteeg ki nga xam ne moo leen arrêté. Ma ne douane dem leen ngeen jëli ñëpp, bu ngeen paree yóbbu leen directement gendarmerie. Lii daal bu ñu doon toog tey di leen nettalil, di leen waxal li tax ñu ne Saalum Saalum, man li tax ma tiit lu fi am la. Lii daal Amadou moom laa ne woon naa ko wax, mais bala may tëj ma gërëm képp ku mos a dugal sa loxo ci lii. Ñaax tamit képp koo xam ne bugg ngaa dugg si ngir dimbale askan. Waxuma kenn nga indi dërëm wala 15, waaye boo demee ba ca tailleur bu mun a ñawi masque it, boo ca ñawee 50 masque, nga dem seeti ñu ko yelloo, nga ne leen masque yaa ngi nii. Ku am lu jar sa leneen te nga mun koo jël pour jox ko askan bi, nañ ko def. Jamono moo fi toll, métti na, mais xew-xew bu Yàlla indi la, saa wu ko teggee ñu xam ne jeex na. Képp koo xam ne mos ngaa bokk ci sensibilisation, muy étudiant, muy jigéen, muy góor, muy kum mun a doon, ñu ngi leen gërëm di la sant. Di gërëm nag maire yi, li ñu war a def yépp def nañ ko, ñu ngi jéego, mais di leen ñaaxaat nag masque yi, dem leen ngeen commandé waat ci. Ne maire yépp roofaat loxo ci poos, xam naa ne roof ngeen roofati, mais delloo leen ko ci poos bi. Masque yi bu naree métti sax ngeen jël Mor Fama jox ko machine ne ko ñawal, mais balaa loolu dem leen ci ICP ba ñu xool xam qualité bi, xam ne lii baax na, ñu leen aywa ngeen defar ko jox doomu aadama yi, parce que dañoo toll ci dañ koo généraliser. Li ma wóor mooy jóge ci 88 59 tey xamaguma lu muy indi, vitesse bi mu ngi daw de. Li tax ñu tëj école yi Sénégal yépp, sëñ bi rekk na sama mbokki Saalum Saalum yi xam ne lii dëgg la, te ñu moytandiku ñu mun leen a dimbale. Lii daal Amadou Matar.
Ok. Waaw. Jërëjëf préfet, je crois que kàddu yi lii la woon. Dégg ngeen ko, askan bi dégg nañ ko. Alpha, mu nga ci benn question boo xam ne ko mën a posé wala.
Waaw, man li may laaj préfet rek moom mooy ndaw ñi am nañ ci taxawaay.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo am kattan. Ñu mën a gis te ay noctambule lañ. Ban taxawaay lañ ci am?
Taxawaay bi mooy bi ñu wax léegi de, buñ ne ndaw fa mun a yegg, xëy na borom dëkk mënu fa yegg, la mun a gis borom dëkk mënu koo xool. Ndaw yooyu lañ bëgg nag ñu indi seen façon liggéeyal seen askan. Mais li ma tiital man, dañuy wëlbatiku gis ndaw ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg nag di rebeller wu contre les forces de sécurité. Diw daf ñoo bëgg a sonal, man jàng naa, bëri naa ay diplôme, maa ngi master 1, maa ngi master 2, mais lan la lay jëriñ si tu ne sais pas lire entre les lignes? Xam-xam bu ko nit amee tuuti dootul jar muy xataraayu, doo ko jar muy wane doole, parce que dina war a xam def la part des choses. Ñooñu bu ñu jëriñatul askan bi léegi, waru ñoo mun a def benn obstacle, et je ne le permettrai plus. Am na ruq bu mu yëngoo woon ci ñaari fan ya la ñu daj, man xam naa gendarmerie dem na fa, police dem na fa, on a très bien tapé et je suis prêt à réitérer ça nag. Ku ñu may jàmm daal fi ñu toll nii ci mbas mi, ñu may la jàmm, moom rek lañ woote, moom lañ bëgg. Waaye ku ñu indi leneen, ñu woon la ne leneen, loolu du mun a sotti, ndax wérug askan bi moo ñu ñor, li réew mi bëgg moo ñu ñor, li président de la République moo ñu ñor. Loolu moom moo ñu li nga xam ne ni moo ñu kii. Communication bu digeste na, bu souple, moom la borom réew mi sant ñëpp. Nee na ku mun a wax na nga wax, na nga wax li méngoo ak teg ci réew mi, na nga wax li méngoo ak li nga xam ne moom la jàngoro ji wax, bu kenn sos. Parfois nag nañ moytu réseaux sociaux yi, am na ci lu ciy dugg lu bëri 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 du dëgg, bëri na ñu ko xamut. Dañuy ñëw rek ne salaamaaleykum rek balancer nit ñi, diw nee na nangam, fekk Yàlla xam ne ne diw yëgut, fekk la muy wax amul ci lenn lu mu tege, amul base légale, amul benn fondement juridique. Waaw, léegi nag ay daan nag bala mu laa fekk ci loolu na nga moytandiku. Lii daal laa xam ne.
Duñu la bàyyi tu laaj nga moment bi nga xam ne moment aide alimentaire taxaw bi yàgg na. Ci ñëw.
Oui.
Tey sa commune d'arrondissement, fan ngeen toll ci comité yi? Ndax comité yi taxaw na pare? Parce que gis nañ coow yëpp loolu la. Mbir mi agsi na ci département.
Oui.
Moment bi ñuy wax yow sax ñu ngi ko wàcc ci Koungheul. Fan nga ci toll ci commune yi, ci comité yi xam ne war nga taxaw pour ci aide alimentaire?
Loolu dinañ sawar pour tontu la ci. Bi mari mi ñëwee, arrêté yi ñu war a jël, jël nañ ko yëpp ba mu jeex na.
Convoqué nañ chef de village bu ne nga ñëw toog. Boo ñëwee ba toog, man ak yow, monsieur le maire mu ngi toog. Li ma lay waxal mooy mbir mi li mu bëgg transparence, na set wecc, na leer naññ. Ku ci bokk na dugg, ku ci bokkul na dugg, képp ko ànd ak tappale na dem. Village yi def nañ li ñu waroon a def ginnaaw bi maire éclaté ak comité communal ba pare jox leen. Ñoom ñëpp def nañ li ñu war a def ba pare, delloo siwaat nañ ko ba comité communal. Ñett yi ma ci am, bu ci nekk siège nga ba xool nga ciblage bi ba ne nangu nga, maire signé ne indil nañ ma nag man pour validation. Maa ngi ci tànk validation, mais ma profité di waxaale ne fépp fu doomu aadama nekk ci village yi te seet na ne tànn gañ tànnoon am na lu ci yàqu wala am na loo xam ne jubu ci, à tout moment je reçois des plaintes. Plainte bu ma ci jotoon, yónni waat naa commission ca dëkk ba, ñu ne leen bu ngeen demee, waxuma sax comité bi yoon, mais dajale leen ma yëpp bañ teew ci biir penc mi, nañ la waxal seen aqulaay taala kan moo gën a ñàkk ci dëkk bi. Cas yooyu yëpp réglé nañ ma ko, Amadou Matar, dajalewaat nañ ko. Validation suñu bos moo des, comité arrondissement bi dinañ valider, mais bu ma valider ba pare sax, nit indil ma loo xam ne tegu na ci yoon te kayit di demagul, dajji ko du weesu. Loolu laa bëggoon tegaat ci loxo doomu aadama yi. Kàddu gu mujj gi, di leen gërëm yéen, di leen sant, di gërëm képp ko du xam ne dugal na ci loxoom, di gërëm force de sécurité yi, di leen wan ne du guddi du bëccëg, heure bu ñuy yégee mun nañ jóg. Di sant chef de village yi, mais nag di ñaax askan bi, jeunes yooyu di wane ne am nañ xam-xam, jàng nañ ci l'école yu mag yi, liñ mën a dimbalee seen askan bi tey, nañ xam ne la woon dafa woon ni jamono bii nekkatul place regroupement, nekkatul place date, àdduna wooteetu ko. Seen askan bi, seen xalam xam-xam bi ñuy wax na doon xam-xamu développement, xam-xam buy tax nit ñi mucc. Boobu façon xam-xam laa gën a soxla ni beneen xam-xam boo xam ne moom lañ ma mën a indil. Di sant ñëpp, di baamtuwaat nag, ña doon ñaan de ñu ngi fi ba tey, ña ñi xam yaakaare leen ko ñoom la, ak ña làqu fekk Yàlla leen ko roof te kenn xamu ko ci ñoom laa bëgg nag ñi ñëpp ñaan. Ñaan gi am na solo de, waaw.
Jërëjëf monsieur le préfet, na ñëpp ñaan. Ñaan gi am na solo. Lii di pandémie bi di coronavirus dañu war ndomb comme moom ñu ko waxee ci biir. Mën nañu wax gënuñ ñooñu ñëpp. Jëpp jot nañ ci. Tamba gënuñ koo tàng te Tamba jot na ci.
Dëgg la.
Diourbel jot na ci, Gambie jot na ci, Kaolack jot na ci. Région de Kaffrine seulement moo ci des. Di gënuñ leen nag, loolu moo tax virus bàyyi ñu si. Kon nañ gën a ànd ak farlu, déggal ndigal yi nga xam ne préfet wax na ko, personnel santé bi jox nañ ñu ko, nañ koy jëfee. Je crois que bu ñu ko jëfee dañ ci am ndam. Ñii di taxaw di wax mën nañoo aaru nañ. Mais ñi ñu bëgg aar mooy askan bi nekk ci gannaaw te xamul fu ñu teg seen tànk. Mbir mi ku nekk nag jël ko def ko sa mbir, def comme ni ko préfet waxee, ànd ci ak monsieur le maire ak ñëpp ñi xam ne tey bàyyi nañ seen yitte ñëw taxaw fii ci tàngoor bi ak.